Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu ñëw tey ci lu am solo. Xam naa dinañ ñëw ci ñi bëgg a xam seen biddiw wala seen tabian wala seeni sarax. Am na tur yiñ ci sélectionné jox ñu ko, incha Allahu taala dinañ ko leeral. Waaye ma wax rek ne ku ci déggul sa tur rek, booye boo bindaat ko, xëy na ñoom mën na am dañ ko gisul bi ñuy jël tur yi. Waaye laata ñuy dugal loolu rek, ñu indi tey lu am solo loo xam ne day dox ci lu mel ni wàllu rab, baax na it ci wàllu cat, baax na it ci wàllu dindib liggéey. Loolu nag danga koy bind 15 yoon. Soo ko bindee 15 yoon, def ko saafara. Soo demee ba toog war ko wird, nga raayu ci saafara soosu nga bind. Boo koy wird tamit, yaa ngi koy wird 113 fois, mooy 113. Da ngay def 100, def 10, def 3, ndax da ngay dàq. Li ngay wird ak li ngay bind yépp nag benn la, moo nekk nii. Booy bind da ngay def kun bi muradina wala leneen looy tàmbalee sa saafara rek, nga bind a'udhu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, yallahu bil mustafa sindiidi yallahu wa bi xalilika Ibrahima yallahu. Nga teg ci fa subhanallahi bi yadihi l mulk wal malakut fa yakun bi muradina ya rabbal alamin. Loolu ngay bind 15 yoon. Booy wird it moom ngay wird. Kon lii lu am solo la, lenn la ci secret yi nga xam ne moo nekk secret sindiidi bi ñu doon wax. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan. Ci kanam tuuti rek, minute yu néew, ñu indi yeneen ñaari vidéo yi jëm ci wàllu biddiw yi ak sarax yi. Jërëjëf.